Mbokk yi, kon tey liñ leen di andil ci wàllu gént dafa am lool, dafa mat di leeral, ndax ki nga xam ne dafa gént lu mel ni gis Borom bi subhaanahu wa taala ci barab wala ci kër diw mum xam, wala ci suuf sàngam sumu xam, wala ci am réew, yooyu yëpp dafa am loo xam ne moom lay taxawe. Waaye li ñu bëgg a wax rek mooy gént dafa am ay sew-sew yoo xam ne dafay mat di xam bu baax a baax a baax, ndax barab yi yëpp dafay am ak wuute. Kon ki nga xam ne dafa gént nekk ci am réew, la ko gént ga won du bokk ak keneen ku nekk ci meneen réew gént même gént gi. Ni jaww yi wuutee, réew yi wuutee ko, ñu wuutee ko ay ndox ak ay environnement, noonu la gént yi di wuute. Kon nit ki mën a gént gént gi te nekk Sénégal, kee gént ko te nekk Amérique. Buñ seetee gént ga, ñaari gént yooyu ci téere gént dëgg-dëgg dafay am ak wuute. Waaye koo xam ne dafa gént Yàlla suñ boroom dik ko ne ko dinaa la jéggal, dinaa la dugal ajana, kooku dafa fekk jëmm la woon joo xam ne bàyyi na Yàlla xel bu baax a baax a baax, ma waral muy gént gént googu. Koo xam ne nag danga gént gis sun maam Adama alayhi salaam, yow mi ko gént bàkkaaru nga bàkkaar bu mag, boo ko yëgee loola tax nga gént ko, ndax sun maam Adama ba mu nekkee ci àjjana dafa bàkkaaru woon, tax ñu génne ko aljana andi ko àdduna. Kon ci taabir ruya, boo géntee gis sunu maam Adama, bàkkaaru nga bàkkaar bu mag, wala it nga gént gis kenn ci doomam yi, loolu lay taxawe. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax léeg-léeg nekkul ne ni nga ko njorte rek noonu lay nekke, déedéet. Mu ne koo xam ne dangaa gént du di julli ci barab, na la wóor ne nga gis ne julli ga yegg na, yërmande Yàlla ak njéggalam bu ëllëgee dina ñëw ci yow. Aywa, koo xam ne dafa gént gis Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla suñ borom foon ko, moom ma gént lool, bu fekkee dafa bokk ci ñi nga xam ne ñuy def lu baax lañu, maanaam ñu baax rek, na ko wóor ne Yàlla nangu na la muy julli ak la muy jàng alxuraan, wala mu géntit ñu ne ko sa alxuraan. Ñoo ñëpp bokk nañ ci jëmm yi nga xam ne suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala namm na ci ñoom aw yu boo léegi. Koo xam ne dangaa gént Yàlla woola ci sa wutur nga wuyu ko, jëmm jooju naka wóor na dina dem Makka, Makkatal Mukarram, def ay ponkam. Barakallahu. Kon yëpp gént daal liñ bëgg a wax mooy nekkul ne li nga njort yow ci sa bopp te xamuloo gént loola moo am, déedéet. Mu ne koo xam ne dangaa gént ñëwal bufta bi bis penc tukki, te moom mi ko gént moom dong moo dégg bruit bi, kooku day ak faatoom jege si na. Waaw, waaye nag bu fekkee njortu na ne bruit bi moom dong mu dégg ko, am na ñeneen ñu ko dégg ca barab boobee mu nekk, ay dee yu yéeme dina fa am. Barakallahu. Kon ci gént daal dafa bari yu wuute. Mbokk mi nga xam ne dafa gént Ak séq taxaw ci buntu kër nit ku mën a doon, mu gént ak séq taxaw ci buntu kër di sab, tegtal boobu boroom kër googa boo muytul weer ak nangam moo ko desee ci ak dundam. Tabarakallah. Lii ñu leen di wax yépp nag, amu ci leen na loo xam ne dafa tege ci bakkan ak ay defe naa, déedéet, déedéet. Tabarakallah. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy topp ci wàllu gént yi, di ci bàyyi xel lu ñu leen wax rek, Yàlla moo tax. Koo xam ne da ngaa gént maanaam lenn ci ñi nga xam ne dañoo am lislaam, waaye nga gént gis ci kenn ci ñoom, waaye mu yor téere booba ñuy wax Injiil, jëmm jooja bu ko seetee daal mu ngay murtat, maanaam wàllu diineem mu ngay arrière bu baax a baax a baax a baax. Tabarakallahu. Kon yëpp daal mbokk yi, foofu la ñuy taxaw, xam naa ba dellusi waat ak yéen ci seen wàllu gént, incha Allah.